Ndeysaan, sama grand la nag, wax dëgg Yàlla, sama grand la. Waaye nag wax dëgg Yàlla, loolu la Yàlla dogal, maanaam fi ndool day opposé, daf may opposé. Mais li may wax nii, koñ ba maanaam moom daal fexe woon na ba entraîné ba am doole. Moom football moom mënu ko. Ci live bi laay toog tiiñal la. Football moom mënu ko moom, waaye fexe na woon ba entraîné ba am doole, taxaw ci milieu terrain bi, kenn du ko romb, mu mel ni Kunta Kinte. Waaye Njaga moo yoroon xam-xam bi, mu ngi mel ni Sonko ak Jomaay. Jomaay moo daan bind rapport yi, waaye Sonko moo yor xam-xam bi. Loolu lay jaawale boppam ak Njaga Touré. Seeni yaag Njaga, Njagaa yoroon xam-xam bi, mooy def philippe frappe yi, mooy def passe yi, Njagaay dugal. Waaye yow moom yaa newoon Jomaay, fexe nga ba entraîné ba ñuul, yaa ngi dégg, taxaw ci milieu terrain bi, kenn doo romb, ngay téq tànki jàmbur yi, yaa ngi dégg. Moom seeni moom lu mën di xew, yaay romb wala bal bi romb, waaye moom yow doo ko romb, yaa bal bi moom du ngeen ko romb. Moom fexe woon na loolu ci milieu terrain bi moom. Yow soit da nga bal ba dana dem bala fa, mbaa yow nga dem ba fa bal bi. Moom loolu amoon na ko, waaye xam-xam ba ci loxoy Njaga Touré la newoon. Léegi nag man su ma masaane yeewu, damay dem ci abu entraîneur bi, ne ko ndax Njaga dina football? Bu nee ma Njaga du football, ma ne ko abu maa ngi dem suñu kër ba ci kanam, su fekkee équipe bi dóor na nga wax ma, su dóoree nga. Waaye des fois ma toog suñu kër ba ci yàgg, damay dégg-dégg dégg leen ñuy soowaloo ca àngal ba, su ma génnee ñu ni équipe ba lañ dóor 2 wala équipe ba lañ dóor 3, nga xam ni Njaga moo footballul. Waaye bu fekkee Njaga daa football, allahu akbar, mooy Ousmane Sonko. Njaga Touré bu duggee ci terrain bi, wala ñu ni Njaga ngay football, nga gis Njaga mardi jeeg ji kii bi génn, jànq ji génn, jànq ji moom Njaga Touré leen di génne moom, ak lu mën di xew Njaga leen di génne. Barke Sëñ Tuubaa, Njaga Touré mu def passement de jambe taf taf, daw bëgg lu dul summi sa tuba ji, daw topp ci bal bi. Loolu la ko Yàlla deful. Waaye seeni moom entraîné na, entraîné, ñuul na ñuul goo xam ne milieu terrain moom bal du ko raw, bal du ko raw. Kon yow li la dal mooy yow yaay Jomaay, Sonko mooy Njaga Touré. Damaa bëgg nga xam loolu. Te koñ ba association ba yow baal, gis nga, baal di jël di jox sa bopp valoriser. Yàlla dogal na yow koñ ba moom, Yàlla dogal na lu fay jiite maa koy jiite, loolu la Yàlla dogal. Man yow Yàlla dogal na loolu. Koñ ba association ba gaa ñoo ne maa taxawal gaa yi topp sama ginnaaw, te dama koy jël ba pare ne day dem di ma yàq, day dem ci ñenn ñi naan leen amul xam-xam, ngeen bàyyi ko mu jiite. Mais comme Yàlla dogal na man lu mën di xew. Gaa Yàlla dogal na man lu mën di xew man la nit ñi bëgg maa jiite. Daayira ba suñu koñ, daayira bu mag ba la may mag mag, maa taxawal, maa kere kii daayira ba, maa newoon jëwriñ jë gone topp sama ginnaaw. Yow yàgg naa jiitu nga topp sa ginnaaw, sama ginnaaw. Fi mu toll nii, nii mu dogalee nii, Yàlla daa dogal maa jiitu ci réew mi, incha Allah nga topp sama ginnaaw. Yow émission waaraate ngay def léegi, yow seeni seen, waaw, émission waaraate ngay def, te ña fa nekk si 50 personnes lañ, say mbokk fa ne. Waaw, kon man du ma yow, xamal loolu. Te xoolal, gis nga yow koy bu la toppee noonu, taala sa live bopp nga dugg fa toog wax sa soxla, waaye ñëw ba ci live bu jàmm di fi wax sa soxla, li lay wane ni yow, parce que nit ñi dégluwuñ la. Loolu la Yàlla dogal, baal di jéem a kii siisu man nga. Waaye Njaga rek, allahu akbar, kenn Njaga Touré moo mën a fubal, Njaga Touré moo mën a fubal. Waaye jàpp tànk am na ñu ci bari ñoo ngay soox ca koñ ba, seeni seen mi moo leen ko yóbbee. Ñu baree ngay soox ca koñ ba, ñi yor nañu ay tànk yu rëq, ñi ay foxoj nañu, te moom mi moo leen ko yóbbee. Seeni seen moo leen ko yóbbee. Tànk jàmbur la daan téye di téq, di damm tànk jàmbur ya, di ñu ci bari rëq nañu rëq mu ndax moom fu mën a fubal moom doo ko def ci kanamam. Foo mënee fubal ci kanamam dana utal mandarga moo xam dootoo dugg ci terrain bi fubal. Waaw, yooyu la daan def. May wax ngay wax, yow da ngaa war a wax, man bu ma waxul nga wax. Booy wax dellu noppi de, lu leer daa lay, parce que li ma xam ci yow daa bari de. Yow xaw ma ku war a wax, waaye yow waroo wax. Yow lu leer daa lay wax, yow xam nga man xam naa la. Te kër gi incha Allah rek boo ñibbisee fii, boo fi ñëwee sa wax day wax ju normal ngay wax, mënoo ko ngay fanaan ci salle bi. Lu leer daa lay wax, néeg yi moom doo ci dugg ci benn benn néeg incha Allah rabbi, parce que kër gi sama loxo la nekk. Loolu la Yàlla dogal. Waaw, lu kër gi sama loxo la nekk. Da ngay wax loo mën a lu normal, nga dugg ci kër gi di fanaan ci salle bi, mënoo ko ma génne la kër gi. Te man 911 laay woo ni leen am na ku ñëw di perturber sama kër, ñu fekk la fi génne la. Caméra yaa ngi nii ci kër gi. Loolu la Yàlla dogal. Régleel rek moo gën. Waaw, seeni seen yow laay waxal, régleel moo gën. Waaw, xol baa ngi dagg nag. Al Teresa, Teresa, xëcc naa la nga tëbaat yow, nu mu demee noonu? Ah Teresa, kii nag sama jigéen la ndeysaan. Teresa, waaw Teresa, yow lu la tere ñëw? Ah yow la. Waaw Teresa, xanaa ci tinel nga nekk? Ah,
Salaamaaleykum.
Saa Wolof si naa la.
Maa ngi lay fay.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Sant borom bi bu baax a baax.
Dégg nga maag sama grand bi de, maag moom dër bi la, dañu xuloo rek.
Sama grand frère la, mais dañu xuloo rek.
Duñ xam nga moom li ma doon wax Laxaan Njaay, loolu laa ko wax te gëmuñ ko. Mooy ne leen seen waa ji dem na bu yàgg, mënu leen a wax a wax ba mu ñëwaat.
Bilaay.
Su ko wóoree ne jekkuwuñ ko, du ñëwaat.
Dëgg la. Yow xoolal saa tegal foofu sa baaraam, ma may Teresa sama jigéen mu kii. Après yow, comme yow sa moom, yow da ngay yaatal, du la dagg. Teresa, Teresa, ah moom daa mel kii la. Teresa tëbaat na. Waaw, bisimilah. Saa Wolof, yow la nit ñi déglu, bisimilah.
Voilà, mooy li ma wax Laxaat Njaay. Booy xool démb, maa ngi ko koy wax même assemblée, parce que ñoom ñaar biñ génnee saafonte nañ. Bi ma àndee ak Cheikh Bara, ñoo ànd Kaolack démb. Bi mu jëlee parole it wax na ko, fàttali na ko. Nee na lenn moo leen jotale. Muy moom xeexin wi la Abdou Lahad Ndiaye d'accordut. Te it waxoon naa ko ko, duma ko nëbb. Maanaam Yàlla li mu dogal mooy Sonko xaw ma fan la mënut a tànne, mais du assemblée.
Dëgg la.
Assemblée bu baree ba bari, Jomaay ñaari député la fa am. Bu baree ba bari laa wax de, te benn bi sax a ngi xor-xori.
Dëgg la.
Même benn bi ci njaga ñaaw laa wax bi doon mbokkam sax, Sonko la gën a préféré. Loolu la Yàlla dogal.
Dëgg la.
Maanaam Sonko mooy koo xam ne nit du ko xam ba pare. Dëgg la, deret mën na laa tooñ parfois nga ñéeg. Maanaam seeni même boo déggee seeni ni muy waxee sax, da ngay xam ne ñéeg ci moom. Parce que li mu xam nga yenn saa yi, maanaam nga ne nangam moo am. Sax loola amut. Boo wëttuwut sa bopp rek, passion mën na laa dugal ci sa kàddu googu ngay sàmm, nga jàpp ne yaa am dëgg ci kaw pap.
Dëgg la.
Mën na laa yóbbu ba nga féeteerlu.
Dëgg la.
Parce que ñoom it li ñuy bañ bañ lu ñaaw, comme li nga xam ne moom la seeni di wax ak yooyu, moom it bu mu daanu ci pièce boobu.
Dëgg la.
Nit boo juumee da ngay nangu. Man ca bërët ja laa leen wax ne leen Jomaay mii jël na yoonu boppam.
Dëgg la.
Doole képp moo ko mën a indi, mooy ñun ñëpp ñu jël doole jox ko Sonko. Mais bis bu jàppoon ne am na doole, day dal suñu kaw, dañuy massacrer.
Dëgg la de.
Sans état d'âme. Loolu la Yàlla dogal. Mais nag buñ leen sànni. Maanaam Jomaay tey bu doon ñëw ci rang yi sax, nañ ko comprendre rek, bañ mu yàqal. Dal suñu comprendre rek, bañ mu yàqal ñu. Ndax li may wax mooy ñëw ci rang yi moom mooy nekk simple militant, amul problème. Parce que benn carte, même traître bi sax, kartam la, kartam bu ñu ko sànnalee bañuñ ko.
Ndeysaan, dëgg la.
Ndax yonent baa ngi nii, gars yi ñoo ko daan wooyee buñ masaan a dénkaane, moom la ñuy dénk parce que xam nañ ne daa wóor. Pourtant bu xeex jotee ñu jàkkaarloog moom di xeex.
Dëgg la.
Kon lu mel noonu rek laay fàttali ku mel ni Laxaan Njaay, ku mel ni Seeni, ak keneen ak keneen ku jàppoon ne mën ngaa defar. Ku yor sa puso di ñaw. Yoral sa puso di ñaw.
Dëgg la.
Waaye bu daggkat bi daggut, dagg bu jub, Bu tailleur bi ñëwee bàyyilaat bi day mbaq.
doo ñaw. Dëgg la, maa la wax loolu.
Moo tax bu Seex Baara Njaay yoree lañ set di xotti wala ciseau, bàyyi ko, mën naa dagg te fi muy xotti baax na, traite lay def.
Dëgg la de.
Waaw, bu la daggalee bàyyilaat, su ko tailleur bi ñawee, bàyyilaat bu rafet ngay am. Léegi nag yow boo fekkee mbalaan mi nii rek, nga fekk ni mu rëyee, nga bëgg a ñaw noonu pour ñawal ko mbubb, ah, man nga am mbubb demee du rafet.
Du rafet, du rafet de.
Kon ñi doon wax dig naan ko dellool bagage yi, na leen wóor ne combat boobu mooy combat bi gañe xeex bi. Te nit bu la sutee da nga koy woowee njool mi.
Dëgg la.
Pap, la Sonko le 8 la waxoon. Le 8 mooy seul chiffre boo xam ne chiffre infini la.
Dëgg la.
Infini. Pap, 8, le 8 la Sonko wax. Jomaay lan la wax? 9.
9, waaw.
8 plus 9.
8 plus 9 égal kii nu mu tudd, égal nu mu tudd, 8 plus 9 day kii la, nu mu tudd, 17 la.
17.
Waaw.
1, 17.
Waaw.
7 plus 1 wala 1 plus 17.
7 plus 1 égal 8.
Waaw, le 8 ñëwaatu.
Waaw.
Kon le 8 la.
Dëgg la, le 8 la encore.
Sonko du wax lu dañ.
Waaw.
Le 7 bi mu ko woowee woon journée de martyr. Beneen journée la waat ci journée yi de.
Waaw.
Bi Joomaay bañee le 7 bi dem Côte d'Ivoire. Ah. Jëlaatal le 9 am bi ñaf ko ci 7.
Dëgg la de.
Ma ne jëlaatal 9 ñaf ko ci 7, looy am?
9 nga ñafaat ko ci 7.
Waaw.
Loolu da ngay amaat 16.
16 plus 6 plus 1.
6 plus 1 égale 7.
Kon waxi Sonko du tuxu. Le 7 la, le 8 la.
Dëgg la de, du tuxu de. Ay waay, saa wolof waay.
Non, dañuy waxtaan rek.
Dëgg la, ma ne ko ay waay saa wolof waay. Barke borom Tuba. Leer na de.
Combat bi du Jomaay ak Sonko.
Waaw.
Jomaay ak Pape Gueye la.
Déggal loolu.
Jomaay ak Cheikh Bara Ndiaye la.
Déggal loolu, Jomaay ak saa wolof la.
Jomaay ak patriote yi la.
Jomaay ak saa wolof la.
Dégg nga?
Waaw.
Te combat bi dañ koy gagné.
Maa la wax loolu.
Xam nga waa ji dañ koo joxoñ.
Waaw.
Joxoñ boobu nga dem ba xeeb borom joxoñ bi.
Waaw.
Ànd ak i nit. Ñu ne mën nañ laa defal.
Waaw.
Lu la patriote yi defalut.
Waaw.
Sonko en son le 8. Sonko lu mu waxoon ca le 8 ba?
Waaw.
Il y avait besoin de clarification.
Les choses, waaw.
Maintenant tout est clair.
Lépp leer na, dox jëm ci rek.
Doole ji fu mu nekk léegi, Diomaye défier ko indi neuf. Neuf bi tamit clarification la.
Dëgg la.
Ba mu ca demee lu mu gis?
Xanaa de terrain boo xam ne mën nañ faa tàggat ay mbaam yu bañ.
Yaraax.
Yaraax. Dëgg yàlla.
Léegi xam na ne yorul dara, kon combat bi leer na. Léegi nag mu des.
Waaw.
Li Waly Diouf Bodiang wax. Waly Diouf Bodiang lu mu wax? Sans état d'âme.
Dëgg la.
Dana ñëw. Ñeneen ñi demoon danañ ñëw.
Waaw.
Tappalekat yi danañ ñëw, danañ jébbalu.
Dëgg la.
Waaye nag du tee nañ leen di xoole bëtu traître ngeen. Su seen pexe juboon da ngeen ñuy wor.
Traître moom doo wax lu dul traître la.
Waaw, le traître reste un traître rek. Président Diomaye ko waxoon.
Waaw.
Un traître moom reste un traître.
Waaw.
Néew ma kenn traître nga nag. Cheikh Bara daa am immunité parlementaire te yow yaa ngi États-Unis.
Waaw.
Te saa wala fa ngi fii daa neex a jël si.
Dëgg la.
Dag may bàyyi ma ñëf ci code rek.
Maa la wax loolu.
Ndegam ca Trump ba yaa ne woon la nga waxoon ca Trump rek.
Maa la wax loolu, looloo jaadu. Yow kay
La nga waxoon ca Trump rek. Nangul ma ko.
Waaw.
Ziar naa gars yi.
Loolu yow nangul nañ la loolu yow.
Baal ma ci ñaf code rek.
Moo baax, foofa baax.
En tout cas daal li ma leen di wax mooy ñaanal leen Cheikh Bara Ndiaye.
Waaw.
Cheikh bi.
Waaw.
Démb boo àndoon ak Cheikh Bara ngay yéemu ci jëmm jooju.
Dégg loolu, waaw, am na.
13 heures lañ jóge assemblée ma ak moom. 13 heures.
Waaw.
Ñu départ bi ñuy yegg Gossas.
Waaw.
Parce que xaw nañoo tardé, xaarante nañ ci autoroute à péage, mais bi ñuy yegg Gossas ñi ngi ay 16 heures 30.
Ndeysaan.
Mais Cheikh Bara moo raw Redmond Reddington.
Billaay.
Xam nga Redmond Reddington blacklist.
Waaw.
Cheikh Bara ko raw.
Dëgg loolu.
Cheikh Bara am na jaaykatu café ca Jomaay ja.
Dëgg la.
Cheikh Ja Bara am na fay jaaykatu ndaamaraas.
Te lépp dañ koy wax li xew.
Dañuy filmer.
Wax li xew bala moom fu mu toll dana xam li xew moom.
Gars yi dañuy yëg filmer yónnee ko bagage yi.
Barke Rasulaay, maa la ko wax. Alaaji Baara moom wax dëgg yàlla ni mu téye réew mi, information yi moom wax dëgg yàlla ni mu ko téye kenn téyewu ko ni.
Non yow loolu moom lu ma la ci waxut démb. Lu ma ci wax des na.
Dëgg la. Gëm naa
Mais yàlla xam na ne koo yaakaar ne Cheikh Bara amu ko.
Waaw.
Gis nga waa ji bu doon dàq. Waaw. Boobu bu doon dàq. Du yem Ousseynou lii de.
Déedéet, déedéet, moom jàpp ne Ousseynou la, du Ousseynou la de, du Ousseynou li de.
Dama wax ne Firawna. Baal ma def ci code. Parce que damaa nekk Sénégal, nekk ma États-Unis. Firawna rey na ku ne. Yaakaar ne gars yi informé Moussa.
Bilaay.
Ndeke jabaram sax day informé Moussa.
Maa la wax loolu, mooy Alaaji Baara.
Xaw ma ñaareelam la, xaw ma sax.
Dëgg la.
Kii jabaru Firawna jooju Asi. Waaye rey na ku ne jàpp ne koo koy informé Moussa.
Dëgg la, fekk na yàlla fa jaar.
Waaye li ma gëm mooy Cheikh Bara démb day jot information ba mu yàgg, am na loo xam ne du information, yëg-yëg la, yëg-yëg.
Dëgg la.
Xam nga yëg-yëg?
Waaw.
Dem ba mu yàgg rek nga yëg benn affaire rek mel ni dañ la ko ilham. Gis nga bi Cheikh Bara di génnee affaire boobu daal ne waa ji day désister.
Waaw.
Bi mu naan waa ji day désister.
Day désister, waaw.
Yàlla xam na ne gisuma fenn fuñ ko ko waxe.
Ah bon?
Billaahi.
Non, dëgg la, am na moom jàmbaar la moom Alaaji Baara.
Maanaam Gis nga maanaam yàlla da koo may.
yàlla may.
Maanaam xaw ma.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye xam nga yow koo xam ne yow yaay indi affaire bi dootul Sonko ak Jomaay.
Non, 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 Baara Baara Jomaay la.
Sonko moom leeral na li muy leeral ba yéeg ca kaw, bàyyi coow li muy wéy.
Maa la wax loolu, na ko bàyyi.
Combat bi Combat Cheikh Bara la.
Baara rek. Waaw.
Waaye Cheikh Bara jekku na waa ji jekku goo xam ne.
Dëgg la.
Moo tax biñu demee ba ci guddi gars yi daal di publier daal ne Cheikh Bara est attaqué.
Danoo tiit, danoo tiit.
Maanaam suñu téléphone yi mi ngi naan kar kar kar.
Dégg loolu.
Téléphone Cheikh Bara.
Waaw.
Téléphone Silla.
Saa égalal ma.
Téléphone Abo. Ñëpp la seen téléphone yi naan kar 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 kar. Fu ne ñu koy yëg, ñu woote, ñu naan ñu dañ leen attaqué, ndax dañ leen attaqué, ndax dañ leen attaqué. Maam waa Kaolack yi ñu bàyyi 10 minutes, 15 minutes sax dañoo tiit. Ma ne leen yaraax gay def effet, yaraax gi xam nga boo yaraaxlee da ngay am problème. Léegi nag faaw nga wut loo xam ne da nga ko teg ci loxoy nit ñi. Mooy ñu ne Cheikh Bara dañ ko attaqué.
Waaw.
Ñëpp seen fit yi dem.
Dëgg la.
Cheikh Bara moom bëñ bu weex la fi ñu toll nii, dañ ko war a socc.
Maa la wax loolu moom kay benn benn nan la moom fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla. Bu mu laal suuf.
Waaye dinaa sàcc wax la de.
Waaw.
Dañoo jékki-jékki. Am waaju woo Cheikh Bara ne ko sëñ nangam ku baax benn wàlliyu.
Ndeysaan.
Dem fa. Ñuy dem ba mu yàgg. Cheikh Bara di werante daal ba mu yàgg mu ne nañ dem. Gaa yi ne ko.
Waaw.
Ah, daa guddi daal. Parce que ñun booba affaire bi guddi na.
Waaw.
5 heures du matin lañ yegg si de.
Waaw.
Waa jooju wàlliyu bi. Fan yële daa gis lu ko wax ne ko. Maanaam Jomaay daa dem ci moom daal mu war koo ñaanal.
Ndeysaan.
Li may wax nii.
Waaw.
Li may wax nii.
Waaw.
Mën naa bañ a neex sax Cheikh Bara, mais ay ree la.
Ndeysaan, dëgg la.
Waa ji li mu waroon a defal Jomaay.
Waaw.
Mu defal ko Cheikh Bara.
Loolu la moom.
Maanaam li may wax dama ci def code. Lii ma la wax yaa ko am yow rek.
Waaw, dëgg loolu.
Maanaam li may wax nii
Yàlla lu war a nekk.
Li may wax nii.
Waaw.
Xam nga mag moom lu ko yëngal.
Dëgg la.
Nga pare li ngay def Kaolack bay yeggal.
Waaw.
Ñu ne la demal wuy ji mbir mel ni dañ ñu ne rek dem leen jëli lii.
Waaw. Kon président ba yàqu na. Mënoon na ma koo dóor sax, Cheikh Bara moom am doyal na ba noppi, mënoon na ma koo dóor waaye wax dëgg Yàlla.
Te waa ji nee na ma, waa ji nee na ma.
Waaw.
Su Jomaay demoon ci moom.
Waaw.
Mënu ko koo ñàkk a jox même bu fekkee jubluwu ko.
Ah, Bara nag mën na maa yónnee loolu.
Ah, xam naa ne daal.
Ah. Bara ñëwal ci man.
Loolu ñu naan lem gu mbaam naan.
Waaw.
Nga teg sa lem.
Ah.
Bay waaj a kii.
Waaw.
Maanaam Cheikh Bara fi mu toppee waa ji.
Waaw.
Maanaam lii moom man maa ko dund.
Dëgg loolu.
Lii ma lay wax nii.
Dëgg la, dëgg la. Yow saa loo wax dëgg la.
Li tax ma koy wax nii.
Waaw.
Man ceddo laa.
Waaw.
Te bi ñuy dem sax man maa sonal Cheikh Bara ne ko nañ dem, mu ne mu naan gars yi kii ab ceddo la de li mu bëgg. Xam nga damaa dem keroog mairie Dakar ci Abbas Fall.
Waaw.
Ma koy ziar bu baax, mu doon defal famille formation quoi, fayal leen formation affaire yooyu. Ma fekk affaire yi ma koy immortaliser quoi. Ni ñuy góorgóorloo ci affaire savonnerie yi.
Ndeysaan.
Sa savellerie. Wàllu cuub tente, même ba ci handicapé yi sax.
Waaw.
Abbas Fall di leen kii quoi. Di leen defal formation.
Waaw.
Léegi nag ma fekk sa soxna yi ñuy defar saabu xay xay, xam nga xay, xam nga day dindi cat.
Xaabu xay xam naa ko, waaw.
Voilà, dañ maanaam xasu xay bi la ñuy wal defaree ko saabu. Xam nga day dindi cat.
Waaw.
Léegi ma leen di tooñ naa leen man saa sëñ Baara moo ma daan sang. Léegi nag léegi daa bàyyi affaire di ko sangoo moom képp, bàyyi ma ak coow li. Léegi nag ñu naan ma warta def loolu, billaay xoolal par hasard nii démb rek.
Ndeysaan.
Ñu ne ñu nañ ànd far Yàlla dogal nii. Mu dem daal di wax sëñ bi ne ko kii defal ko nangam ak nangam. Man sax kii naa ci daal.
Maa la wax loolu, borom parfum ku jooñanteeg moom xeeñ. Borom parfum ku jooñanteeg moom xeeñ.
Waaye daal li ma la mën a waxal mooy.
Waaw.
Bi ma xëyee. Am lu ma fàtte di ko laaj sëñ bi daal ndax kooku wàll yu la.
Waaw.
Mu di ma waxal ba mu yàgg.
Saa nag boo paree war na noo gisee, bisimilah eggaleel. Saa ah saa.
Waaye daal mbir mi.
Saa boo paree Waaw.
mbir mi daal li ma la xamal daal. Yëfi Jomaay lañ ko jox.
Ah. Loolu day sëñ Bara moom mënu ma cee ñàkk bañ a mosal moom.
Waa ji daal li ma lay wax mooy waa ji daal Yàlla wan na ko ne daal.
Ah.
Am na loo xam ne war na koo defal diw.
Ndeysaan.
Far nag ennemi adversaire u diw dem fa.
Loolu mooy picc mi mujj ci loxol gone yi. Barke borom Tuubaa rëcc du ko yomb. Picc mi mujj ci loxol gone yi. Moom ci saako diwliñ rek, ci diwliñ la jëm de. Barke borom Tuubaa ci diwliñ la jëm.
Man Yàlla xam na ne tey damaa xëy affaire bi man ba léegi daf may travailler man, maanaam c'est irrationnel maanaam lii.
Dëgg la kii maanaam Yàlla ngoog. Keroog benn femme ñëw na fii ne ma Daa yor xarub laadum, xar mi juddu lu ñaari seex, mu tudd benn bi Sonko, tudd benn bi Jomaay. Waaye ba mu tuddee Jomaay daa dee, waaye ba mu tuddee Sonko moom mu ngay cëppi cëppi dem. Nee na ba mu tuddee Jomaay daal dem na. Ma ne ko yaayey warkat moom ku ko dénk sa alal moom mën naa, ku ko tuddee sa doom mën naa.
Même am na garab goo xam ne waa ji ay garab yu mu jiwoon noonu la demee. Gis nga Yàlla, affaire bi Yàlla rek la rek, du leneen nag, suñ borom la.
Waaw.
Mooy feeñal ay baax baaxam. Beneen bi mooy sénégalais yi ay gor lañu. Sénégal, élan de solidarité bi fi am. Beneen bi mooy Pastef li mu indi ci politique gu Sénégal dafa révolutionner politique gu Sénégal.
Loolu am na, loolu am na.
Politicien bi moo daan jox militant yi xaalis.
Waaw waaw.
Yow parti bi nga bokk bañ joxañ la. Bi nga soxlaa gars yi ñoo joxe bagage yi, ñoo cotisé. Comme ni nga koy waxee, dellool bagage yi.
Dëgg la, delloo bagage yi.
Kon ñooñu waroo leen a jaay, maanaam jubbu bi la fal.
Waaw.
Soo ko watee folliku.
Dëgg la.
Te ki la fal noonu nam la ko defale woon tey la ko gën a man.
Waaw waaw.
Yàlla boole ko ak jàmbaar yoo xam ne yow mii lu la Sonko dalaa mën a fay.
Déedéet, dëgg la lool.
Cheikh Bara li muy communiquer Sonko da koo mën a fay.
Déedéet, mënu ko ko fay.
Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne doon ay gor képp leen boole ak Ousmane Sonko.
Waaw. Oh saa, oh gars yi saa tëb na, mais ko loola la. Ah saa ala saa daa tëb di saa. Est-ce que saa ah Fatus lu loolu saa ku tëbal saa yow ala saa ah saa fi mu nekkoon baax na, saa day tëb na, réseau bi la. Ah bon, Fatus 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 yow, Fatus yow mii lay gone yi man kenn xamul lu mu doon yéen ku wàcc sax man gone yi ñoo jubadi dégg mun am réseau bi la. Ah yàlla baax na. Saa wax dëgg yàlla saa kontaan nañu, waxtaan bi neex na lool waaye barki Sëñ Tuubaa. Waaye yéen ñii modérateur yi naan saay saay ah loolu, mais saa nag war naa gis ak yow saa. Ah xam naa ne bu ma paree léegi bu soobee yàlla dinañu déggante, ndax loo góor googu ngay wax war naa cee mën a mos, ndax nag wax dëgg yàlla naankat yi sàngara sax dañuy mayante kaas, tuxkat yi mayante meko cigarette. Yéen ñi ne ci plateau yi yow ak Cheikh Bara Ndiaye, man ma ne fi 10 secondes, wax dëgg yàlla war ngeen ma mën a xellil ndax it wax dëgg yàlla man ci kubéer gi rek laa soxla, kubéer yi bu dee bideel ef yàlla may la ma ci kubéer gi rek, ndax xam naa leen yaag Cheikh Bara du ngeen dugg fu dara newul. Saa wolof ceddo nga, li nga xam ci réew mi bare na, gone wolof nga. Liñ naan gone gu naan ci fukki ndaa ak juróom-ñaar mooy saa wolof ak Cheikh Bara. Cheikh Bara nag yow moom bu soobee yàlla ci kanam incha allah yoo xam ne yow di nga ma dégg, parce que nag fan yi sama bëñu kanam bii gars yi ci garab guy lañ ko dóor di ko dóor, man sama bëñu kanam bi ni muy méttee ñaari fan a ngi day métti. Alaaji Baara yow dinaa la woo incha allah ci kanam tuuti, waaw nga wax ci man, parce que nag gars yi moom xaw ma bëñu kanam jàmbur bu ngeen ma doom bu ngeen ma jaalee fu ma jëm, ay dimbali nga jëm seen toit ngeen bale ma, man benn bi dañ na, bu ngeen ma dindalee bii fan laa jëm. Ah waaye nag bu ngeen ma jaalee xam naa lu mu dee rek gone jigéen dinañ ma bëgg, ndax sama leel bi am na bërki démb seeni seen li dagg xolam, gone goo xamante ni ndeysaan, gone gu baax goo xamante ni si ndeysaan nekk ci patriote yi, moo ne ko Papa Gaye man leelam bi daf may daaneel. Ma ne ko ci histoire Sénégal mosoo dégg loolu. Ma ne seeni seen ba nga juddoo ba nëgë ni mosoo dégg gone gu jigéen gu ne diw damaa neex ndax leelam bi nan. Nee na Papa Gaye bu waxee ba ni nii mbaxana mi, nee na leelu Papa Gaye bi daal dama koy daan daf may daaneel. Barke borom Touba, loolu la yàlla dogal. Moo tax li ma leen wax fii keroog, nit loo ñaaw ñaaw am na ku la bëgg. Barke Sëñ Touba, nit loo ñaaw ñaaw am na ku la bëgg, te sama noonu la ko yóbbante. Nee na Papa Gaye leel ba may daaneel, te xam naa ni bëri na xale jigéen ñu muy daaneel. Loolu la yàlla dogal. Barke Sëñ Touba, moo tax seeni seen sa xol dina gën a dagg, yow sa xol dina gën a dagg, te yëf yi da nga koy recevoir à temps, parce que gone dañuy ñëw ci naan la Papa Gaye, xam nga ni gone gu jigéen goo xam macha allah mel na mu war a mel, nee na Papa Gaye leel baa may daaneel. Loolu mosoo koo dégg. Barke borom Touba, ci 2026 ku yeewoon sama maam Baye Moussa Thioro Dieng ca bàmmeel ne ko sa sët ba am na gone gu jigéen goo xam leelam baa koy daaneel, du ko gëm. Moo doom leel ku muy daaneel ci 2026 Papa Gaye la, c'est moi maa ko indi, maa révolutionné leel. Barke borom Touba, loolu la yàlla dogal. Man nag li may wax le la fa dem wax lu ma ñaaw ñaaw saa bàyyi laa nduru. Barke borom Touba, maa la wax loolu. Ñun suñu kër leel ndono la fa, ñun suñu kër leel ndono la fa, foo ci dugg rek koo dem digg bopp ba nii lay mel. Loolu la yàlla dogal. Waaye man leel bu civilisé la am, ndax gone jigéen leel bi da leen daaneel. Loolu la yàlla dogal. Barke borom Touba. Ah maa la wax loolu de, loolu la yàlla dogal. Adduna loo ñaaw ñaaw gis ku la bëgg. Barke Sëñ Touba, maa la wax loolu, loo ñaaw ñaaw gis ku la bëgg. Moo tax daal ah seeni seen sa xol dina gën a dagg, loolu la yàlla dogal, mënoo ci dara, yow di nga gën a dee. Waaw, barke Sëñ Touba. Ah émission bi nag neexoon na, waaye ndeysaan man bërki dem gis naa man daal affaire bu ma jaaxal noonu amut, maanaam coach boo xam ne daal man coach mariage, Waa man coach mariage kañ lañ ko daan coaché? Man damaa romb waa ji ba pare, waa ji nee na maanaam ndaw si di ko woo, maanaam waa ji ne ko man quatre personnes lay recevoir par jour quoi. Maanaam waa ji daal fexe na ba ubbi bureau di xelalaate ci sëy. Maanaam waajoo xam ni man gàtt gàtt maguma ci at moom. Man su ma ko xoolee waa ji mbaa bu may màggee 2 at la may màggee mbaa 3 at, waaye moom daal am na fulla ju toll ni jënd na benn micro, ñaari caméra am samp, nee na day waxtaan ci sëy ba di ci conseil nit ba yor cabinet sëy. Allahu akbar! Man daal Sénégal heure boo xëyee di gën a jommi. Waa cabinet sëy loolu waay waay nag, ay waay Sénégal ay dëgër fit. Ba pare yéen gën a jigéen ñi, ma gis ñeneen ñi dañuy dem ci moom naan ko maanaam pour mu leen di coacher si sëy. Waaye yéen xanaa maire yi nekk seen koñ, seen koñ yi amatul maire? Ala seen nday yi ak seen baay yi ba ngeen di jël seen xaaj? Ba pare am na ci cabinet ñoo xam ne ay cabinet lañu, dañuy fayeeku di la conseiller ci sëy. Waa sëy niñ ciy conseiller nit? Maanaam sëy kay bañu ma ko ci conseiller, waaye xanaa nga dem ca maire ya, maire yi ak paa yi ñu conseiller. Waaye koo xamante ni si ah moom gàtt gàtt 5 ans de mariage la mbaa 2 ans de mariage, mu samp caméra am, ñetti micro am, nee na kooku mooy waxtaan ci sëy ba di ci conseiller ba yor ci cabine di ci recevoir, mel ni médecin, mel ni médecin. Man daal gis nga Sénégalais ku ko gën a dëgër fit amul. Ma ne génn leen seen caaxaan yi ngeen ne. Sëy ku ko bëgg a, ma ne sëy ku ci bëgg ñu wax la ci loola ciy jariñ, demal sa ndey nga waxtaan ak moom mbaa say bàjjen. Yaa ngi dégg, gone gu jigéen goo xam ne say bàjjen a nga fi, kenn deewul, mbaa buy dee ñaara cay dee, ñett ciy dee, ñi ci dese ngi dund. Sa ndey ngi fi deewut, yaa ngi dégg, mbaa sa ndey bu deewee sa tàntaa ngi fi di dund, sa rakku yaaya ngi fi, yaa ngi dégg, mbaa sa ñaareel papa ngi fi. Demoo ci ñooñ ñu conseillé, nga dem fekk góor goo xam ne moo yett sikki moom, jël ay veeram teg mbaxana moo xam ne di fenaka dajale naan lay day conseillé ci day conseillé sëy naan coach la. Ma ni xoolal, dama ni xam nga gën a jigéen, gis nga yéen daal man lu tax ngeen neexal nax, man jaaxal na ma. Man xale jigéen lu tax ngeen yomb nax? Ba pare yow maanaam waaye di weesu nga jël sa xaalis di ko fay nit mu di la conseiller ci sëy. Waaye doom boo bëggee conseil gratuit, demal sa koñ. Lu mu dee dee koñ ba da nga fa fekk maire boo xamante ni si ku mel ni ma yaa soxna mbay mën a suñu koñ, nga xam ne addunaam gépp ci jàkka ji la ko def, julli jaamu yàlla, yaa ngi dégg, di wax lu baax te di ko def, mais nga jëm ci moom mu conseiller la, wax la ne la sëy nii lañ koy defee. Waaye nga mata ni mata gu ko ne dem fekk góor goo xamante ni si gàtt gàtt boo ko xoolee xam ni kii ancien doxankat la, dem na doxaan naa doxaan ba kiiwam perte, liggéeyam demeewul noonu, mu xam ne réseaux sociaux yi mën na cee lekk bu xaalis, mu samp ñaari caméraam, yaa ngi dégg, di leen nax naan la day conseil ci sëy. Sëy kañ lañ ci daan sëy naan day damaa yor cabinet ci sëy. Sëy kañ lañ ci daan yor cabinet? Waaye sëy kañ lañ ci daan yor cabinet ba di ci conseil ba di ci laajub xaalis? Dama ni bu leen ci kenn nax. Góor gone la, góor yomb naa gérer, góor xale la, yaa ngi dégg. Dama ne la ngay jox coach ba mu di la conseiller, jàllal ba ca marché bee, marché bu la gën a jege, nga jënd fa ginaarub dàq jàpp. Soo jëndee ginaarub dàq jàpp, yaa ngi dégg, ngoon jot nga jël ko, rosi ko ni nga ko war a rosé, muusal ko ni nga ko war a muusalee, rosi ko ni nga ko war a solo, saaf ko ni nga ko war a saafee, boole koog la cay dem yëpp, nga tegal ko sa borom kër. Ku la mere woon dina la jéggal. Wax day leer, sa jëkkër bu la meree, dama ni boo yoree 1000 mbaa 2000 yooyu jox coach mu de la conseiller mbaa te coach yooyu en général doo leen fay 2000 de, gàtt gàtt mën nga leen fay 25 000 mbaa 30 000. Dama ni waaxul ca marché ba jënd ganaar dàq jàpp. Bu dee sa jëkkër da laa tooñ mbaa nga tooñ ko, bu dee da ngaa bëgg a juboo te juboo képp ñor la, waaxul ca marché ba la gën a jege, jënd ganaar dàq jàpp, yaa ngi dégg, gu 3000 mbaa gu 4000 mbaa bu 5000, yaa ngi dégg, jënd sa pomme de terre, sa soble, sa moutarde, yaa ngi dégg, mariner ko ni nga ko war a mariner ba ko mu ub ko ab diir, yaa ngi dégg, nga muusal ko ni nga ko war a muusale, jël diwlin sotti ci, dugal ca ganaar ga, saaf ko ni nga ko war a saafee. Bu ngoon jotee nga crédité ko ni nga ko war a crédité, boole ko la cay ànd lépp, jënd sa ñaari butéelu kii nu mu tudd boisson yi baax, mbaa nga defar sa jus naturel moo baax ci góor, jinjeer ju baax, nga defar sa jus jinjeer ju baax, def ca la nga ca war a def, mu am muscade ak petit cola, nga def ko ca jinjeer ja, yaa ngi dégg. Bu la sa jëkkër mere bu wàccee ngoon, nga ba ko ba bu sangu ba noppi, yaa ngi dégg, loo xam ne joxewu ko woon ci kër ga, mu wàcc nga tegal ko taabal ja, mbaa nga tegal ko palaat, mu ubbi fekk ca ginaaru dàq jàpp, reer ci ba suur, pare nga tegal ko kaasub jinjeer bu sedd guy mbaa butéelub jinjeer, mu naan ci ba kollem ne dadd. Yaa ngi dégg, dara jëy Sëñ Tuubaa, kooku dina tal leneen lu dul di la tong, kooku dina tal leneen lu dul di la tong. Waaye nag du ngeen ko def, ñàkk matandi matandi ko toll ni dem ci ay coach su internet ñu di leen conseil di lekk seen xaalis. Yéen a ñàkk bopp, yéen a ñàkk bopp. Fekk koo xam ne gàtt gàtt amatul cinq, amagul 5 ans ci mariage, mbaa nga fekk koo xam tas na ñaari yoon, mënta nekk ak jabar, jabar ju mu yor mu dem, mënta nekk ak jigéen, mu xëy teg ay micro di leen conseiller, ba pare di melesti ko nag, naan di wax naan jigéen di dañuy fen. Lu loolu sëy kenn du koy jàng ci ma ni sëy kenn moo ko jàng ci kayit, sëy kenn lañ ko jàng ci kayit ba xëy ubbi sa cabinet. Yow kay li ngay wax Sam xel nga yor rek di wax, sam xel képp nga namm ba mu set nga toog di wax. Te en général ñiy wax loolu ñëpp, dama ne xool gàtt gàttu gel gu nu yor dem nañ. Ñu si bari triandé nañ seeni gel, ñu si bari triandé nañ seeni gel. Ñii nekkul jigéen ju ñu yor mu dem seeni loxo. Mënunoo nekk jigéen, mënunoo yor jigéen 2 ati mariage. Ndax jigéen ku nekk ak moom da nga ko musal ay, da nga ko muñal ay ayibam, loo yor bokk ak moom. Waaye ñoom ñu ci bari mënuñoo nekk ak jigéen. Jigéen 2 ans de mariage mënuñu koo def, 3 ans de mariage gàtt gàtt. Am na ci ñoo xam ne def nañu sëy trois fois. Nga gis ci am na ci maire yoo xam tamit xëy teg seeni caméra nan dañuy yeddaate, te maire yooyu ñooy xeesal a xeesal topp ci tànni béer yi ba seen ndaw jeex, ñu xëy ubbi seen cabinet naan dañuy seet, tuddee seen bopp maire bëgg fàllu. Xeesal a xeesal ba seen xeesal timpi tàmpa bu leer ne esa amatuñ fenn fu ñu jëm, ñu xëy ubbi teg seeni petaaw ne dañuy seet, tuddee seen bopp maire bëgg fàllu. Ngeen dem ci maire yooyu ñu leen di conseiller, te maire yooyu seen àdduna gépp xoolal mënunoo nekk ak jëkkër. Paa bu nu am mu dem ba leen, paa bu nu am ñu dem ba leen. Lu nu yor jënd nañ ko topp seen gel ak añi ak kii ak top si xaw ma nu mu tudd, top seen gel ak añi. Lu ñu yor diw nañ ko seen yaram yi, xeesal a xeesal ba seen kanam yi mel ni teewu orange mu ne ñu xëy amatuñ fenn fu ñu jëm, ñu xëy ut seen petaaw, juróom-ñaari petaaw, tàmbali na dañuy petaaw, tuddee seen bopp maire bëgg fàllu. Léegi yéen ngeen il ngeen dem seen nday ñu conseillé leen, maire yooyu ngeen di dem toog ak ñoom ñu di leen conseillé, te maire yooyu mën noo nekk ak góor. Góor gu nu yer mu dem ba leen. Paa bu ñu nekkal, paa bi su leen paa yi takkee, bu nu fanaanee fanaanaat, ñam nañ seen i dal, dem nañ seen yoon. Ndax bo maire yooyu ñu ci bari duñu yendal, duñu fanaan, ñu ngi ci xew yi. Lu nu yor ñu ngi ci xew yi, duñu yendal, duñu fanaan. Léegi daal yéen ngeen romb fi ñu mel ni ay ñoom yaa soxna mbay mën a conseiller, mbaa ngeen romb seen ndey yi, mbaa seen bàjjen yi, mbaa seen rakk yaay yi, du ngeen dem ci ñu leen di conseiller, ngeen dem ci ay coach internet ak maire yi nga xamante ne dox ba perte ñu leen di conseiller ba pare di ci fay seen xaalis. Ah, mës naa koo gis. Génn leen ci li ngeen ne. Ah, yow kay yor nga sa jëkkër, ah, nee na la bul dem, nga génn dem, problème bu amee yaa ko indi. Kon kay da dem ci kenn mu lay conseiller. Yor nga sa jëkkër, booy génn doo ko tàggu, doo dem ba yëgal ko. Foo dem boo nee ko dinaa ñibbi 7 heures, minuit ngay ñibbi si. Ba pare heure boo xëyee am ak problème sa jëkkër, boo xëyee di gém di wut ko la yedd, dama ne yaa yedd sa bopp. Ndax jigéen liñ ci xam, bul dem, bul dem, toog naa, bàyyil, bàyyi naa, noppil, noppi naa, looloy sëy. Waaye namm sa tànk bi def ko ni barngal maabo dee yendal doo fanaan, xew mu am yaa nga fa. Yaa ngi dégg? Ba pare bëgg ko loola sa jëkkër wax nga bañ. Ba noppi boo génnee, bu ngeen amee problème, nga dem fu ne naan damay laaj conseil, naan sama jëkkër damaa ba ko damaa demati. Luy loolu nekk ci li nga war a de. Waaye góor yow tamit, wax dëgg Yàlla, boo nekkee sa jabar, waaye wax dëgg Yàlla, am na yenn teg, am na yenn tere yu bari yoo xam jaru ko. Wax dëgg Yàlla, sëy yomb naa lijjanti. Barke Sëñ Tuubaa, sëy méttiwut. Man maay wax ak yéen, sëy méttiwul. Gis nga ba xoolal, boo yoree 1000, yaa ngi dégg, yoo nar a def ci sëriñ, mbaa 2000, mbaa ñetti jëriñ junni yooyu def ci sëriñ, mu dela noobal sa jëkkër, jënd ko lekk, jox ko mu lekk. Ah, man de Papa Gueye amu problème. Man moom fii ak yaa ngi togg lu neex di ma jox, di xelli boisson di ma jox, man naan amu problème. Loo wax looloo baax, loo waxul waxuma ko. Man amu problème. Man problème yi nit ñi am, man Papa Gueye bari lewu ma ko. Barke Sëñ Tuubaa, man daal Fall, boo yore lekk goo teg ma mën cee lekk, nga yor naan goo teg ma mën cee naan, dara jëy Sëñ Tuubaa amu problème. Man li gars yi def du ma ko def. Man Papa Gueye li may tere sax bëriwul. Man ay bul dem fii ak demal sama kër nga laaj. Man li may tere, man sama yoon newul ci li man yooyu, man yi gars yi di def yi du ay tere yu bëri yeeg defal nii wala ay génnal fii ak wala ay xool sa portable jabar, man yooyu néew ma ci. Barke Sëñ Tuubaa, man sama soxna musuma laal téléphone am, du ma ko sax décroché. Moom mu ngi may dégg, musuma décroché sama téléphone jabar, sama yoon nekku ci. Ki kay woo mu concerné wu ma, man moom la concerné, moom la nu woo, man lu sama yoon ba may fuyee téléphone di xool ku ko woo, ku ko wóolu. Am na yoo xam ci matadi la. Ba pare sax am na yoo xam ni wax dëgg Yàlla ñàkk jox nit confiance la. Nit su ngeen nekkee da nga koy jox confiance. Ku lay woo te téléphone lu muy sonné yëf yi ñàkk fayda yooyu daa jëre lijjanti. Yow kay may nañ la soxla ci farata Yàlla sunna Muhammad, mais doyloo ko. Yaa ngi dégg? Mais jox ko respect. Sa yoon newul ci ak téléphone am wala nga koy lijjanti ko. Waaye yow jigéen, yow sa téléphone jëkkër jarta lijjanti. Yaa ngi dégg? Jar sa ubbi. Ah, ndax góor moom ñëpp a yem. Ah, ñëpp ñëpp sax yemuñu. Góor moom wax dëgg Yàlla am na ci ñoo xam ne réglé wuñu, doxaan rek la ñuy def. Waaye nag yooyu jaru ko. Boo wax dëgg Yàlla jaru di topp sa jëkkër ak xool téléphone am, parce que nag boo xoolee mën ngaa gis lu la naqari. Kon nag bu la ci kenn na gis nga maire yi bu njëkk yi daan ñu fuye paa yi, daan ñu topp paa yi. Waaye yéen jigéen ñu bees ñii, jabar yi 2015 yi, kenn demul ñu des. Problème yi am ci seen yéen a ko indi. Bëgg ngeen a toppee, bëgg ngeen a lijjanti. Kuy génn ànd ak yéen ngeen mel ni singom, fu seen jëkkër dem ngeen mel ni singom bu sàlle, fu seen jëkkër dem ngeen ne ko ñàpp ànd ak moom. Du lépp ngeen war a xam, du lépp ngeen war a xam seen jëkkër. May leen nit ñi jàmm. Sëy yu am yéen a ko yëngal. Ba pare bëgg lijjanti, bëgg a topp. Góor doo ko topp ba mu sës. Lu loolu Góor loo ci toppee ba mu sës, sa jëkkër la kay, doyloo ko. Buy doxaan, sa yoon newul ci la ndoxaanam, sa yoon newul ci looyu. Yaa ngi dégg? Réglé ci sëy nga waaye góor kenn raw la. Wàcc leen ndoxaan mu metti, amul njariñ. Wax dëgg, waaye sax doxaan leen, parce que nag jigéen ñi dañoo bari. Man rapport bi ma lire fan yi passé, rapport bi indi naa leen ko fii. Nations Unies moo ni kii, nu mu tudd, ONU moo ni adduna bi ñun ñu ngi nekk 8 milliards de personnes ñoo nekk ci adduna bi. Nee na góor ñi 2,4 milliards lañ xaw ma, jigéen ñi ñu ngi nekk 5,6 milliards. Kon 5,6 milliards, góor ñi bu ñu doon jël ku ne 10 du jeex. Kon nag amul problème, jël leen ci xale yi, ndax sëñ Fallou la mu waxoon bañ ne ko diw daa bëgg jigéen, mu ni moo yey, ndax àdduna moom góoru jigéen rek ko fi ne, bu nu bëggantewul kan mooy bëggante? Kon nag ku ci mën a jël ñaar jëlal ñaar, ku ci mën a jël ñett jëlal ñett, amul problème. C'est l'homme qui a peur, mais sinon y a rien. Waaw, c'est l'homme qui a peur, mais sinon y a rien. Waaw, li may bañ daal mooy wax dëgg Yàlla, kii daal moom daal àdduna méttiwut, àdduna Yàllaa ko moom. Waaw, man daal réglé leen ngeen jëlante, incha Allahu rabbi. Ñi mën a takk takk leen, ñi mën a takk ñaar takk leen ñaar, ñi mën a takk ñett takk leen ñett. Àdduna amul solo, àdduna Yàllaa ko moom. Te man ku mel ni Papa Gaye, wax dëgg Yàlla, man ba ma Yàllay sàkku tàgguwul kenn, daa xëy wàcc ma ci àdduna bi, ma ni jomeet ci àdduna bi. Yaa ngi dégg? Yow it Yàlla sàkk la nga ne fi cëpp, ñu gisante ba takkante, ma takk la, ñu ne ci jàmm. Wax dëgg Yàlla, mënoo ma tënk tënk mu toll ni yow daal doo sama ndey, doo sama baay, dañoo xëy dajale ñu. Yaa ngi dégg? Ñu takkante, ah, di doxal, ah, nga ciy gis sa bopp, ma ciy gis sama bopp. Ma xëy ne damay uti leneen, nga taxaw ne ma doo ko takk pour lan? Man yow bi ma Yàlla sàkk tàgguwu la di, dañ fay daje. Daje gi ñu fay daje kay moo tax ma am sañ-sañu wax dëgg Yàlla, te Yàlla moo ma may, moo ni ma utal ñaar ba ñett ba ñeent, Yàlla ma may loolu di. Waaye yow lu la Yàlla may, jigéen bëgg la ko xañ, loolu mën naa ne. Ba leen yooyu jigéen yi, yéen tamit kenn demul ngeen des. Dama ni góor ñi jël leen ñett ñeent, Yàllaa dogal loolu ci yéen. Gis nga ku ci wër lu neex jigéen ba tax ngay wax loo mënul, dama ni xol teel la la wax. Buñ lay bëgg ñu bëgg ci loolu. Gis nga lu ne lu feeñoon ci sëy ba nuyu woon na ci ngor ga, dañ koo fayut. Waaye boo demee ci jigéen, ah, lu mu la wax, bu la yuuxoo nga ni pat pataar, ah, mooy dal sa kaw, nga ni même ne xew na xajub xew. Yaa ngi dégg? Boo xëyee, ah, gone yi gën a yees, gën a génn, yaa ngi dégg, yu nooy yu tolloo gone yi, li ñu naan gone yi judd ci ginnaaw mbay, ku ci gën a judd gën a rafet, ah, nga gis ci war cee mën a jël. Waaye la nga waxoon fii ak dem signé loo xamante si naan ci benn jabar laa. Góor nan lay signé benn jabar? Ah, góor nan lay signé benn jabar? Xanaa tey wax dëgg Yàlla nga roy ci Rasulilaay, te Rasulilaay moom islam gi moo ko fi indi, moom la ko Yàlla jox. Te Rasulilaay bëgg a yokk xeetam bee taxoon, wax dëgg Yàlla, mu daan jël ci soxna yi, am ci amoon ay ñeenti soxna ak ñett. Ah, gis nga ko, kilifa guñ fi tudd yoroon na ñetti soxna ak ñeent. Waaye gone goo xam nekk góor ragal sa jabar, ragal goo xam naan du ma jël naan, surtout tubaab yi ñuul yi, tubaab yi ñuul yi ñoo yàq sëy mi, parce que ñoom ñoo yàq sëy yi, ragal jigéen ñi. Luy loolu? Takk leen ci gone yi. Gone yaa ngi ci dëkk bi bari loolu, xees loolu, ku ci ñuulu da ngaa rafet te ñëpp, ah, ku ci xeesul da ngaa ñuul te ñëpp a rafet. Ah, léegi da ngeen wàcc gone ñu semé nii, loolu mënul nekk. Takk leen ci gone yi, maay wax ak yéen. Waaw, takk leen ci gone yi, bu leen ragal. C'est l'homme qui a peur, mais sinon y a rien. Adduna Yàllaa ko moom, adduna Yàllaa ko moom, Yàlla tënkul kenn. Waaw, Yàlla moo ni mas naa wa sulaasa waru baa. Kon nag jël leen, bu leen ragal dara. C'est l'homme qui a peur, sinon y a rien. Jigéen ñi dara je Sëñ Tuubaa, ku leen topp ñu séquestré la. Yaa ngi dégg? Tëj la. Yaa ngi dégg? Dañuy ubbi ab kaas, la ñuy ubbi ab kaas, sol la ci ba nga baax, ñu tëj la. Bu leen ko nangu. Waaw, takk leen ci gone yi, ay góor Yàlla ngeen. Luy loolu? Baye Fall, barke Borom Tuubaa, matricule 505, Baye Fall bii du tiit. Damay, incha Allahu rabbi, man ma damay dox jëm ca. Bu leen ragal, dugg leen. Luy loolu? Cooli moom lu mu metti metti sama xola, gis nga jigéen ñi, ku la ci jàpp ci doxaan, cooli moom lu mu metti metti, xola, 2 fan la koy mer, dem kër yaayam, nga toog déglu ko. Bul dem, maa wax ak yéen. Jigéen gu ci mer ba dem kër yaayam ne dalaa tongu ndax dalaa fekk ngay doxaan, mu mer dem kër yaayam, bu ko jëlee ba ko. Bis bu yeewoo fanaan fanaanaat, yaa ngi dégg, fanaan ca kër ndayam, fanaanaat fa, yaa ngi dégg, jékki-jékki ndayam xëy yeew, jugal ko ay ndab ak i bool, ne ko raxas ko. Des fois mu gis moromam yi raxas ci kër gi, mu xam ne fii la bokk te daa war a raxas, yaa ngi dégg, te fekk ne yow sa kër lu mu dee dee jëlal nga ko mindaan mu koy defaral, yaa ngi dégg, ah, nga utal ko clim mu ciy seerlu, mbaa nga utal ko télé Netflix boo xam muy seetaan télé, wifi ba ne ca kër ga, yaa ngi dégg, muy connecté nu ko neexee, réseau yi dara du ko ci raw. Mu xëy dellu kër ndayam, yaa ngi dégg, amul wifi, yaa ngi dégg, mu tàmbale de lekk ci jëlub kër ga. Des fois ñu togg loo xam ne arrangé wu ko, parce que tàmbale gu ko ñamal lu neex. Des fois nga wàcc wette ko benn mbuusum dibi, yaa ngi dégg, mu dem kër ndayam. Des fois mu jékki-jékki dugg ca gëb la ga, yaa ngi dégg, laal ca combi sa, des fois mu laal ca ceebu ceecax ja. Ah, su ko defee une semaine, 2 semaine, bu ko jëli de, déglu ko, dana ñëwaat. Maay wax ak yéen, lu leer laa lay wax. Foo xool foo jeex for delloo fa sab loxo. Lu leer laa leen wax. Ba leen seen jabar yi fay ngeen leen yi xool, ku ci fay ci ak ndoxaan, bu ko jëli ba ko.